Te gan ci kër, bu ñu lañ leen yónni, na fexe ba muy kumpay gan gi. Bu ñu toogee ci biir jotaay, bu seen waajur yi wax, nañu tey te déglu, te bu ñu wax ak seen waajur yi, nañu sukk ndànk wax ak ñoom ci seen kër nopp yi. Loolu dina tax gone gi fu mu dem toog fa, fu mu sëy des toog fa sëy fa, te it dana tax kër yooyu ak yooyu gone nekk ay royukaay, ay référence. Kon nañu delloo siwaat yar bi, ndax gone bu yaruwut du mën a màcc tàngal, gone bu yaruwut du mën a xam dara. Waajur yi nañu sukk ndànk wax ak ñoom ci seen kër nopp yi. Loolu dina tax gone gi fu mu dem toog fa, fu mu sëy des toog fa sëy fa, te it dana tax kër yooyu ak yooyu gone nekk ay royukaay, ay référence. Kon nañu delloo siwaat yar bi, ndax gone bu yaruwut du mën a màcc tàngal, gone bu yaruwut du mën a xam dara ci àddina.
Bokk ndey ak baay, doo mës a xalaat ne ku mag ki mu ngi làmbaatu rakkam. Bu fekkente ne baay bi sukkoon jur, doo mës a njort ne kii dina am benn bët muy xoolee doomam. Loolu mooy war tax yooyu noonu saa yu amee yuux day jur fu ñu ko foogewul. Mooy war tax ñu koy nëpp nëppal. Gisoon naa si benn cas boo xam ne kooku dem na ba yaay ji bëgg yóbbu affaire bi si yoon. Yaay ko góor ki ne si ñett si dara, dimbali ma si biir famille la xaj nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Tey xale bi màgg na ba am jëkkër, bi ko jëkkëram jëlee fekkul mu nekk jànq. Xam nga mu nekk choc boo xamante ne nit ñi daan wax ne dafay taxawaal nang maanaam fekk na non, fekk taxawaaluwul. La ko dal mu ngi ko dalee ci biir kër ga.
Mënatu koo wax.
C'est ça.
Parce que romb na.
Mu ngi noonu. Te boo ko waxoon tamit mën na indi ay woo xamante ne ci biir kër gi kenn du xam fuñ koy waxee. Léegi nga nëpp nëppal loolu. Léegi après xale bi non seulement am na ay séquelles yu des ci moom bi mu nekkee xale ba ni mu màggee, mu màgg amaat benn naqar, mu nekk ñaari naqar yoo xam ne da koy dund durant toute sa vie, da koy topp. Donc mu mel ni waajur mën nañ gën a bàyyi xel te gën mën di seetlu aussi seen njaboot. Dañu gën a seetlu.
Fa réew jur àdduna muy jigéen, ndax magasin la, ndax buñ ko jàngale jub, jom, fulla, fayda, ngor, sutura, teggin ak jaamu boromam, kooku yaakaar naa ne fu mu dem dana fa mën a nekk. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax tey xale yi dellusiwaat. Bu ñu mayee tey seen waajur yi ndox ñu sukk, bu ñu leen ooyee, bu ñu nuyooti nañu sukk, bu ñu gisatee gan ci kër, bu ñu lañ leen yónni, na fexe ba muy kumpay gan gi. Bu ñu toogee ci biir jotaay, bu seen waajur yi wax, nañu tey te déglu, te bu ñu wax ak seen waajur yi, nañu sukk ndànk wax ak ñoom ci seen kër nopp yi. Loolu dina tax gone gi fu mu dem toog fa, fu mu sëy des toog fa sëy fa, te it dana tax kër yooyu ak yooyu gone nekk ay royukaay, ay référence. Kon rahmatullahi, asalaamualeykum waa groupe Jardin Firdawsi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw tey nag ci jotaayu ëtt bi di waxtaane rek li nga xam ne tey mooy crise des valeurs, li nga xam ne tey mooy li nga xam ne dafa jafe léegi ci njaboot gi. Lu tax? Ndax sàggante la wala déet? Ndax tey war nañu yaraat xale yi. Boo demee ci kër yi léegi, sukk réer na fa. Boo demee ci kër yi ba ngay oo sa doom, mu naan la: "Ah yow, loo wax? Waxal boog." Nga dem ci kër yi, boo taxawee gone di war a waxtaan, xamatu sukk ci suuf, xamu sëgg ci say nopp wax la. Ñu xoolaat ne jamono bi nekk na jamono boo xam ne yar réer na, teggin réer na, te dañu war a inculquer ay valeur, jël ay valeur yu am solo yoo xam ne moom dafi maam bàyyi woon, def ko ci jigéen ñi ak góor ñi, rawatina nag jigéen ñi.